Da doon daaw ko ñeme dëggal di ko fësal.
Waaw, ñii nag ñoom.
Mais ñi dañ cee boole lu doy waar, niveau bu yéeme boo xam ne man damay toog, mais mooy benn ñàkk jomation bi rek. Ñàkk jomation bi loolu dafa Waaw, dafa yéeme, c'est-à-dire niveau bi maanaam xam nga la laa comprendre.
Jomation.
Yow nga ñëw fekk nit ñi di am problème, benn problème. Ñëpp jaaxle am benn problème. Nga ñëw ni problème bi nii man mën naa ko régler. Ñu wax nga ni problème bi rek laa mën a régler. Noo ko mën a régler? Nga ni xaar leen, lii ak lii laa koy régler. Léegi yow bi nga ñëwee nga ni lii ak lii laa koy régler ba nit ñi gëm ni kon kii mën na ko régler. Alors yow loo tax ba lépp loo xam ne yow war amoo ko, nit ñi fexe nañ ba jox la ko. Amoo woon doole, amoo woon kàddu, amoo woon espace, amoo woon xaalis, amoo woon mbooloo. Nga fekk mbooloo Karim mbari, Karim jël mbooloom jox la. Nga fekk mbooloo Y'en a marre, Y'en a marre jël mbooloom jox la. Ñu mastifier la, communiquer la, woo la ci ay live, yaatal la, ibbi la bunt yëpp ne parce que discours bi ñun li ñu doon jooy depuis des années, musuñu gis ku porter combat bi nii. Gis nañ ku ñeme ne politiquement day taxawal lii nii samp ko. Mais loolu moom may ñii li ñu am tey. Léegi bi ñu ñëwee ba jox leen ko, ñoom ñu dem, yow nga ñëw ba egsi ba toog am majorité, gagné à 54 %. Ñu dem législatif, nga gagné am 130 députés. Da nga gagné rek braqué wu. Li pël boo waxoon, ku amul kenn xam ko.
Ak leer li nga wax.
Dafa ñoom dañoo gagné ba am majorité ci parlement bi rek.
Génn seen
Rek jikko yi commencé génn. Nga gis ay, en fait sénégalais yi commencé comprendre. Moo tax la fa passé benn waaye dafa ne ma: mais Karim, est-ce que vous pensez vraiment que ni diggante bi fii sénégalais yi bàyyi Pastef wala bàyyi am seen espoir tas ci Pastef xaj na fi? Ma ne ko non, diggante législatif yi, bi ñu paree législatif yi ak léegi, ma ne ko beaucoup d'eau ont coulé sous les ponts. Li fi xew moo bari, bu ko xeeb, bu ko xeeb.
Xeeb ko erreur.
Benn nit wane na si jikko yoo xam ne ku xalaatuñu woon ne mën naa ne. Def nañ fi ay arrestation yoo xam yu abusif yoo xam ne xalaatuñu mën naa ne. Nit beew na si beew yoo xam ne wax fi wax yoo xamante ni xalaatu woon ni mën naa ne. Ku ñu ko waxoon duñ ko gëm.
C'est vrai.
Comprendre? Donc yooyu yëpp sénégalais yi nag dañ sénégalais ka wala benn affaire de master. Xam nga sénégalais lan moo nekkul ci moom? Xam nga lan lay doon, mais du fulla. Sénégalais dafa am fulla. Sénégalais daal leen la bëggul mooy fitna.
Waaw, ak ku ko jaay doole.
Waaw, sénégalais bëggul fitna ak kuy néewal doole sénégalais. C'est-à-dire man par exemple soo rombee ku ñuy toroxal fee, yow ci obligé da nga siy dugg. Balaa nga xam ne sénégalais ñoo am pas-pas, nga dem ci pays étranger yi, nga gis nit ku daanu ci mbedd bi ni ko nit ñi rombee. Nga fa nga bàyyi ba gis kenn ku daanu ci mbedd, nga xool sénégalais ku romb taxaw, ku romb lijjanti ko.
Dëgg la.
C'est que sénégalais moo mel noonu.
Bëggul injustice.
Bëgguñu injustice, bëgguñu kuy néewal doole nit.
Waaw, dañu am bëri yërmande.
Te liñ gën a bañ mooy ko beew.
Waaw, te ñi nag ñi mais ñi sax seen beew dafa teel.
Dafa non, c'est-à-dire xam nga ñi lu sénégalais yi comprendre mooy ñi seen nguur dafa commencé bien avant ñu jot ci pouvoir bi.
Dafa teel. Ah bon, kenn wax nga lu garaaw de.
Loolu la, ñii seen nguur commencé na bien avant ñu jot ci pouvoir bi. Li ñu am ci opposition, parti politique mosu koo am.
Dëgg la.
Ñii c'était presque gouvernement parallèle la woon rek. Xam nga comprendre li ma expliqué?
À côté,
Parce que ñëpp a jugoon couvrir leen, ñëpp a jugoon taxawu leen, ñëpp ànd ak ñoom taf taf ñu defal la cagnotte 200 millions, 300 millions.
Ñoom même Financièrement sax ñoom lu ñu mës a am ñoom ci opposition, kenn mës ko am ci.
Non, moom laa lay wax ni parce que moom laa lay expliqué. Donc léegi loolu nag da ngay gis ni yow déjà nekk nga président presque. Xam nga ñu lay woowee président Sonko. Nga nekk président, xam nga.
Di xoogali ko.
Waaw, di xoogali ko, comprendre nga, yor ay 8 8 yoo xam ne yor 4 4 yu baax, yor sécurité bu am doole, comprendre nga, ñi ñi jug en masse nag, comprendre nga, loolu demoon ba beew loolu sax ba tax ngay dem def ay toj-toj, yaakaar nañ ci génn, comprendre nga. Léegi donc si diggante boobu bi ñu commencé opposé ba léegi, xam nga à part 2019, ku ma waxoon Sonko du gagné élection yi, du ma ko gëm.
Kenn mënu ko gëm.
Ñu jógee 2019, léegi nag après nag beew bi nag mbartalu na commencé wàcc ci 2020, moo indi ba 2021 bi coowal Adji Sarr bi nag. Léegi coowal yi affaire Adji Sarr bi nag moo leen gën a may doole nag. Sénégalais yi gis ni vraiment mu victimisé wu. Sénégalais yi non, kii moom lii yëpp li ko waral mooy li daloon Khalifa Sall, dal Karim Wade, fi mu ne nii moo xew nii. Léegi nag amul lii moom du ñett quoi. Sénégalais yi jug nag nekk bouclier. Ba pare Macky Sall tamit nelaw. Bàyyi Antoine Diome mu Antoine Diome di def ay zel yu nice. Ay zel yu nice a nice. Ñëw di barricade yeeg di dof dof loog di jàppaate di dóorate ko def yu kenn xamul. Génn ci mbedd yi di dox yor yat ak mel ni ko dof. Comprendre? Ah yow, corona bi waa Medina génnee. Mais gars, il faut pas oublier corona bi waa Medina génnee. Ñëpp génn noonu bi benn moment wàcc ci mbedd bi di manifester ci corona bi képp. Mais Antoine Diome moom moo wàcc ci mbedd bi ànd ak policier di dox ci mbedd bi yor yat. Dégg nga ma de yow. Antoine Diome moom xel mi dafa déplacé woon. Dafa demoon que ba moom dafa beewoon, moom beew moom tamit moo tax beew baaxul.
Non, beew baaxul.
Te Macky Sall li mu yàq, li mu yàqu la yëpp, li ko ci gën a yàqal Bokk na si pas beew, mais maanaam seetaan Antoine Diome ci zel yi.
Beew.
Seetaan ñenn ñi ñuy gouverner di def yenn yi yoo xam ni warul yoon. Mais zel bi amoon ci période Macky Sall, loolu dafa ëppoon, dafa jéggi woon dayoo. Man wax naa leen ne policier jàpp na ma man mënate ma di ma dóor.
Yow mii kan?
Barki Cheikhou Tidiane, mënate quand Abdou Diassé maa sama boy.
Yow mii mooy na carrément.
Mënate ñëw bu ñu jàppee, ñi ñu jàppee, xam nga bi ñuy gars yi di voté loi d'habilitation bi si corona bi. Ñun dañoo dem buntu gars yi ne lan dañ koy voté veille bi ci guddi gi, dañoo dem buntu Assemblée nationale takk fa suñu bopp ci guddi gi, policiers yi fekk ñu fa.
Ñu ne fii kenn du fi voté loi bi. Déconné foofu noonu, policiers yi jàpp ñu, yóbbu ñu fële central. Après ñu jël ñu yóbbu ñu plateau. Plateau la ñu njëkk a yóbbu. Jëlee ñu plateau, indi ñu central, jël ñu central, yóbbu ñu camp Abdou Diassé.
Camp Diassé bi.
Waaw, ma Serigne Faye, policier bi ngay gis muy jooy di expliquer, di wax ful bi ni mu doon def ak ni mu xeex, li mu daj ba sauvé bi ñu doon sauvé Sénégal ak yooyu noonu. Policier boobu moo doon dóor, moom moo doon dóor ki doon wax di jooy noonu, moo doon dóor. Bi ñu mënatee, man dañu mënatee, ñun jëlee ñu central, indi ñu. Bi ñuy dugg si ci camp Abdou Diassé, policier dañu taxaw quoi, laajte, ñu laaj booy yow noo tudd, kii ne diw, kii ne diw, kii ne diw. Ma ne Karim rek mun naaw, gars yi commencé. Oh, dañu ma mënatee, dañu ñu mënatee laa la wax. Bon, comme booy xam nañu man mooy intervention ak yooyu, xam nga chirurgical ak yooyu, sama booy gars yi bëri sama kaw lañ tëdd. Di tëdd sama kaw quoi, bu même policiers yi sax am na si ñoo xam ne dañu doon tëdd sama kaw pour te dire, di éviter mu dóor ma quoi.
Policier nag am nañu ñoo xam.
Non, am na si ñu nitee.
Non, am na si ñu.
Am na, mais.
Mais am na tamit ñoo xam ne.
Après bi mu ñu defee loolu ba pare, après dafa dem. Après ne gars yi dugal ñu si violon yi. Bi ñu dugalee si violon yi, après moom dafa ñëwaat déguisé wu si mu sol xaftaan, ñëw def comme si duñ ko xamee. Sol masque, ñëw di wax. Mais xam nga olof day wax mu ne ku wax feeñ. Te booy wax la ak ay dof di wax ba ni di wax bi muy wax laa xam ni moom la. Si biir wax ji lañ xam ni moom la. Muy wax ba day wax ba rëccal ne Antoine Diome xaritam la quoi, c'est mon ami, c'est qui tey ko ci la mbartal di wax rek, di wax rek, ndeysaan. Te pourtant y avait après mu laaj ma quoi, bi ma gisee ñu simee ko, bu ñu simee noonu mu gis sama opération bi sama biir, mu tiit. Dafa tiit au fait, di ma laaj yow la moo la dal nii, kii kërëb kërëb di expliquer. Ma ne ko man j'étais malade. Après nag ci la mu affaire bi sonal ko nag psychologiquement. Après laaj naa ko noo tudd sax, mu jox ma beneen tur. Bi ñu génnee fajar gi la ñu bàyyi ñu ñibbi nag, dafa ñuy bàyyi noonu quoi. Dem ñu dem sànni ma ci kii ba ca kii sapeur yi. Xam nga boo génnee Camp Abdou Diassé, si kiiwu sapeur yi fa foofu la mos a wàccee, ne ma gaan doo wàcc fi, fa lañ ma wàcc, auto police fa la ma wàccee, tas ñu quoi sunu booy. Ma toog foofu, après woote téléphone.
Mais du Dambo ci la bokkoon.
ñu jël ma yóbbu ma Non, Dambo boobu bokkul ak Dambo.
Ah, bokkul.
Non, Dambo bi mu bokkoon mooy bi Antoine Diome nekk ci oto bi duñ dóor. Boobu plateau la, boobu mooy erreur, boobu mooy xam nga yi baax na Sénégalais yi di ko xam. Plateau la, bi ñu nekkee plateau dañu arrêté. Bi ñu arrêté, après dañoo toog quelque temps. Après auto police ñëw gaare boo xam dañu bâche oto bi yëpp, am ay policiers nekk si kagulu. Bi ñu kagule wu ñoo ñëw, ñu jox leen liste bi, ñu woo ñu dugal ñu si oto bi. Boobu Dambo mi ngi woon si oto boobu noonu, fay oto bi, fay lampe yëpp, def ñu si biir oto bi di dóor ak def yi ngeen xamul. Boobu Antoine Diome mi ngi si oto bi, maa ngi xamee voix am, mi ngi si kanam.
Mais voix nga de, gisoo ko nii.
Waaw, gisuma ko, mais xam naa ni moom la. Antoine Diome neex naa xamee. Antoine Diome noonu toll cuuju Fuuta neex a xàmmee. Antoine Diome rek laa xàmmee. Antoine Diome la, loolu maa la ko wax. Loolu Antoine bi ma génnee def naa live wax ko.
Man gis naa sa live.
Waaw, def naa live attaqué ko. Loolu la sax ma Abou Diallo mere woon quoi, ne lu tax may attaqué noonu Antoine Diome quoi, loolu du respect. Xam nga te boobu peut-être dafa comprendre woon li ma dund ak Antoine. Xamoon naa ni moom la. Bi ñu génnee ma ne gars yi kii Antoine Diome la. Xam nga léegi nag loolu moo tax Dame Mbodj bi ñuy dóor, bi ñu génnee Dame Mbodj dafa génne, kenn dóoru ko. Ma ni gars yi, mais sama gars yi di ree, ma ne mais dóor Mais xaw nañ ko rey, amul kuñ dóorul ci oto bi, ñëpp lañ dóor.
daam doon nañ ko.
C'est-à-dire loolu mais lan la, qu'est-ce qu'il y a? C'est-à-dire loolu nag bokk na si xam nga yoo xam ne moo lay prêter attention, ñu wax na mais attention, parce que man dóor nañ ma quoi. Dóor nañ keneen, dóor nañ keneen, yaay xeex pour Sénégal.
Mais dóor bi nag jaaduwul.
Waaw, mais mais loolu la ñuy Mais loolu la ñuy jooy nii au fait.
Non, dóor bi moom c'est abusé. Ah, ça c'est abusé.
Léegi yooyu nag bokk na si li yàqal Macky Sall.
Dëgg la.
Nguuram. Xam nga Macky Sall lu ko gën a daaneel mooy da doon xeex ak askanam benn moment.
Et puis comprendre woon Aspiration askanam.
Waaw. Comprendre ko.
Ok, waaw.
Papa il xam nga ak.
Dafa, il était un peu, dafa éloigné woon askanam.
Xam nga ak sama waa ji Ousmane Sonko dafa aay. Il est très fort.
Surtout ça, non.
Il est très fort. Xam nga Ousmane Sonko bu xiinee sax mu conférence de presse.
Maa la ko.
Ne xiin na, day waaj a taw. Te loolu communication bi Sénégal yi doon xaar. Bu xiinee sax ñu xam ni dina ci wax.
Moom
Moom dafa mujj nekk sax moom après kii nu mu tudd sax ni ñu koy météo, lépp lay wax, du bàyyi dara. Futur beeg tout. Donc loolu moo ko yóbbu coono yi mu nekk nii yëpp au fait.
Non, dëgg la.
Léegi nag loolu moo taxoon benn instant moom il avait compris le jeu. Te combat yi Ousmane Sonko doon def yëpp n'était pas le peuple ak la République ak les États ak déedéet. C'était lui ak Macky Sall. Moom da doon def askan wi la doon jël, di wax Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall. Xam nga comprendre communication bi da ko centré woon ci Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall. Léegi nag am na si yoo xamante ni si da ngay comprendre ni en réalité parce que Macky Sall mooy gouverner. Macky Sall lañ jox yenn responsabilités yi. Macky Sall jël tâche yi jox ko ñoo xamante ni ils font du n'importe quoi. Yaa dañ même nguuru Macky Sall, ils ont fait beaucoup d'erreurs. Ils ont fait beaucoup d'erreurs si yooyu. Négligence boobu bokk na si tey li jox ñuy pouvoir bi.
C'est ça, parce que après sénégalais yi benn échappatoire lañu amoon, mooy ñoom Sonko lañu jël def leen sapeur pompier.
Mais bien sûr.
Def leen benn messie. Sonko tamit profité ci.
Mais ci loolu nag moo tey moo yóbbee Sénégal tey ci guute gi ñu nekk nii tey.
Waaye guddi bi métti na.
Waaw, guute gi metti na, te lii ci mën a dimbali lenn kese la, mooy conscientiser masse bi. Xam nga man masse dama ko wax souvent, ma ni képp kuy xeexal Yàlla kay def te Yàlla tax, waroo décourager. Te képp koo xam da nga ne yow Yàlla moo tax ngay def, bu la dëgg dabee da ngay dëpp.
Dëgg la.
Dëgg dab la nga dëpp mooy nga daw, nga dox, gis ni lii ma nekkoon baaxul, nga taxaw ni ah, lii kat baaxul.